Yaa jumlatan xad sallasoo bidalaalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bidalaalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bidalaalihim maa lam yakun waladun lahu aw walidu. Axrajtumuuni naatixiina bi annani abdun ilaahi wa innani la mujahidu. Wasanantum anal madaafiha hindana wal kullu minkum soxiyan wa yuasidu. Wa maqaalakum xaqun fa inni habduhu wa xadimu abdillahi wa huwa al-hamidu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, cantuk am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di ñaan mu boole nu jéggal mbooleem sunuy rëcc-rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan mu nangul nu mbooleem li nuy jéem ci aw yiw, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Noo ngi nuyu njaboot gi yépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, te di leen siyaare, te di leen baalu xàq, te di leen baal xàq, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal. Di rafetlu doxin wi ak yitte ji nga xam ni ba ñu tàmbalee soññee ci bis bi ci sunu kanam ba léegi, ci seen wax ak ci seen jëf, kenn ku ci nekk taxaw na ci taxawaay yu mucc ayib. Yàlla na ko Yàlla yokk te nangul nu ko te daje ci ngërëmam loo xam ni meram du ca topp mukk. Li ëpp solo ci li ngeen doon waxtaane léegi it mooy kuréel yi nga xam ne tëral ngeen ko, kenn ku ci nekk fa mu bokk na sàmmonteeg kañ jiital ca bopp ba. Bu ko digalee mu mel ni maa ko digal, bu ko teree mu mel ni maa ko tere. Loolu dana ci am solo lool, te di ci wattandiku lépp lu jëm ci werante, muy ñi nekk ci wàllu durus bi, ka nekk ca bopp ba nañ koy bàyyi xel, xam ni na mbir ma gën a awe yoon rekk loolu lay soxla. Ña nekk ca wàllu togg ga it ca waañ wa, ka nekk ca kañ teg ca seen bopp, ñu bañ di werante ak moom, ñoom ñu nekk ca gannaawam, kenn ku ci nekk lépp luy baaxal mu nekk ca. Ñi yore wàllu sécurité ba tey, ka nekk ci seen bopp, fuñ taxawloo nit bu mu fa jóg te du dañ ko fa jële, te buñ di werante ak moom. Ñiy dalal gan ñi tamit noonu, ñenn ñu ci nekk daal wet ga ñu féete nañ fexe ba mu bañ a sooxe. Lu xam ne it àdduna moo nuy wuy si, loolu ñun ñëpp nu maase ko xam, xam ne bis bi bis bu nit ñi yittewoo la, bis bu nit ñi bàyyi xel la. Nun ñi nga xamante ni nag noo koy woote, nun noo war a njëkk am nu ñu mel, am na nu ñu mel sax, waaye nanu ko yokk bu baax ci yar ak teggin ak dal, ba képp ku dikk rek day sos ca loola. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllum paj mi it, ñoom it yoon wañ ca la nit ñay jaarit ñu sàmmal leen ko, ndax loolu mooy tax seen liggéey mën a yéwén. Ba ci wet gu man ni doon ñu yore wàllu naan yeeg xeet yépp rek, ñenn ci nekk daal fañ féete nañu nose woo nekk benn, te kenn ku ci nekk lay jagal tax koo jóg ak lay defar. Loolu maa ngi ciy soññ ñëpp. Ki nga xam ne moo nekk ci seen bopp yi ñoom ñëpp it, muy Cheikh Yahya mi it, yoon moom leen di nose it, di ci waxtaan ak yéen it, ngeen di ko ci déglu bu baax te di ko ci jàppale, xam ne ñëpp rek mbir mi dox lañu bëgg te jëm kanam. Ndax dafay mel ni daanañ def cant di ko tàmbalee woon ci kër gi ñu ko njëkk a defee ba fii nu ne, waaye day mel ni bis bi moom day mel ni dañ koy door a bëgg a tàmbali nag di def. Loolu la ma jox man ci saa wetu bopp. Te àdduna bépp a ko yittewoo nag, du ma wax réew mi, waaye àdduna bépp ñoo ko yittewoo. Ndax xëy na nun ñi nga xam ne Yàlla nattoo nanu nit ñi di jokkoo ak nun ci anam gu mën a doon, xam nañ nit ñi fi bis bi toll ci ñoom ak lim leen jaral ak fi ñu ko teg. Kon nun ñi nga xamante ni ñooy war a dalal gan ñi, war leen a teeru, War nañoo fexe ba yëpp mat, ba yëpp yéwén. Yàlla na nu ci Yàlla defal nag tawfiq, te defal nu ci ndam, te defal nu ci barke, dañ àgg ci ci jàmm, te weesu ko ci jàmm, te di ko nettali ci jàmm, te nettali ba lépp di yiw, di njariñ, di tawfiq, di yóbbalu àdduna, di yóbbalu àllaaxira ci sunu këru ëllëg. Noo ngi dolli di dolli gën a dénkante ak yéen, tey gën a fàttalante ak yéen. Dénkante gi ak fàttalante gi lii ñuy waajal yépp dafa mel ni dañoo tàmbalee bëgg a dox jëm ci lépp luy yaatal lislaam te jaarale ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Loolu nu bàyyi ko xel, xam ni lu dul bis bi it, maanaam li dox jëm si xeeñtu dëgg googu ak njub googu ak leer googu, kooku Yàlla rek moo ko xam. Mooy tax nun ñépp nañuy xoolaat sunu bopp, ma tàmbalee ko sama jëmm ju doy ji diita xeebu. Nañuy xoolaat sunu bopp ci sunu pas-pas, nañuy xoolaat sunu bopp ci sunuy kàddu, nañuy xoolaat sunu bopp it ci sunuy jëf. Ba kenn ku ci nekk la ngay yëngu di ca wax ak a jëf, fa ngay liggéeyee, fa ngay jànge, béréb ya ngay toog, sa wax, sa jëf, sa melo, lépp mu nekk lees mën a roy. Loolu maa ngi koy dénk saa bopp te di ko dénk njaboot gi yépp, tey ñaan Yàlla defal nu ci tawfeex ak ndam. Ndax koo xam ni kat foo dem boo nee ci diw laa ne ñu xoolaat la, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax it yow it ci saw doxin, góorgóorlu bu baax ba loo doon royukaay rek nga xeeb ko. Ndax ni ma ko waxee léegi, gannaaw Yàlla nattoo nanu ñu bari di jokkoo ak noonu, léeg-léeg nit jot la, waaye aw doxinam wu rafet la nit di gis ba xemmem loola ba dox ba agsi ci jëmm ji. Kon kookee moom wàcc na. La ca des mooy kenn ku nekk fexe te aw taxawinam yépp di loolu. Loolu kon nañ ciy góorgóorlu noonu ñépp te di ci farlu. Xam ni ñi ni njëkkoon ci kaw suuf waruñu noo gën a gore, ndax ay doomu aadama lañu woon kem noonu. Waruñu ñoo gën a bëgg Yàlla, waruñu nu koo gën a ragal, waruñu nu koo gën a yaakaar, waruñu nu koo gën a wóolu, waruñu nu koo gën a jëfal. Loolu kenn ku nekk ci noonu war na koy bàyyi xel ci léppam. Xam ni kuñ fi mënoon di dégg ak ñun fi mënoon di dégg ay doomu aadama rekk lañu woon kem noonu. Waaye yitte ak pas-pas, yitte ju kawe ak pas-pas bu sell, Yàlla gënal la sa jëmm ak sa alal, fu ñu yeggoon rek moo leen fa yeggale woon, gannaaw ba ñu dajeeg buntub sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu tax na kon ñun ñëpp war nañu gën a takku te war a gën a góorgóorlu ba ku fi mas a jaar wala ñu fi mas a jaar doon jëf lu baax, waruñu noo ëpp yitte, waruñu ñoo gën a sell pas-pas. Nun nañ jàpp ni ku fi mas a aw ci di jëf lu baax di jullit, wala ñu fi mas a aw di jëf lu baax te di ay jullit, sunuy jëf war naa romb seen jëf. Yitte jooju moom lañ war a amee, pas-pas boobu moom lañ war a amee. Te nit nag fa yitteem toll rek fa la ko Yàlla di toll. Boo jàppee ni fii nga toog mënoo fee jóg, doo fa jóg mukk. Boo jàppee ne war na maa jóg doxi, da nga jóg dox. Boo jàppee ne war na maa waaxu, da nga waaxu. Boo jàppee ne war na maa daw, da nga daw. Waaye mi nga aju nag ci sa yitte nam toll rek, ni la la sunu borom di gàttandoo. Ndax ni mu ko waxee moom dafa leer. Waaw, jéego boo dox rek ma dox ñaar, boo doxee ñett ma dox ñeent. Kon noo gën a yitteele sa nu sa pas-pas gën a kawe, gën a yittee rek, gàttandu suñu borom gën a kawe, gën a gaaw ci yow. Loolu moo tax ñun ñëpp war nañ koy bàyyi xel bu baax. Loolu nag day laaj dëggu, day laaj fit, ndax lu baax ku ci nekk te ngànnaayu fit doo dem fenn. Ndax jamono bi daa bindoo noo xam ni nit ñi nanguwunoo dox jëm ci lu baax, yemuñ ca, waaye képp ku dox jëm ca ñu bëgg laa gàllankoor, bëgg laa teg ko manqué, bëgg laa woyofal, bëgg laa xeebloo li nga nekk, bëgg laa xemmem loo la ñu nekk ñoom, di bakkan, di bànneex, di àdduna, di seytaane. Yow nag yaay am sa fulla ju mat sëkk, xam ne Yàlla bi na bind moom la melal la, kàttanal la, sant la, digal la, tere la, indi la fi, di la fi jële, di la laajal ëllëg. Kookee rek moo mat a bàyyi xel ci suñuy jëf, ci suñuy wax, ci suñuy kàddu, ci suñuy melo. Ba tax na loolu maa ngi ciy gën a soññ sama bopp te di leen ci soññ yéen ñëpp.
Gannaaw ay laaj dafay rot te waxtaan wi yeex a tàmbali, dañuy ñëw rek ci laaj yi luñ ci mën a leeral kem fa sun xam tollu no man cee leeralante bokki jullit yi nga xam ni danañu koy sàkku.
Jërëjëf Mbacke, kon ñu jottali laaj yi bàyyi ko ci site internet bi ak mbokki taalibe yi jaari ci yeneen yoon ngir jotal seen laaj ci sëriñ bi, di ci sàkku ay leeral ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu nekkin. Mbàkke, kii mu ne dafay laaj ci wàllu diiwaan yi nga xamante ne mooy yoon wi ngeen tëral ngir mbokki taalibe yi di ci dajaloo di jàng alquran, di jàng xasida, di zikrullah ak a dénkante dëgg ak muñ. Mu ne ndax mbokki taalibe yi su ñu amee diiwaan, ndax bu fa ñaari nit rekk teewee dinañ mën a def diiwaan wala déet? Ndax dafa déggoon ñu ne ñett ci la ñuy tàmbale. Mu ne ndax waaye ñaar rek suñu teewee dinañ mën a tàmbale diiwaan ci jàng alquran, ci jàng xasida ak ci def zikrullah ak ci dénkante dëgg ak muñ.
Xam nga yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ñetti jullit fu nu daje rek war nañoo wut ku nekk ci seen kanam. Loolu mooy tax ñu waxee noonu. Waaye diiwaan bu fekkente ni mbooloo lañ, kenn njëkk ca béréb ba na daal di tàmbali jàng alxuraanam, na daal di tàmbali tudd Yàlla. Bu keneen dikkee dolli ko ca noonu, bu keneen dikkee dolli ko ca noona, bañ jàpp ne xëy na waxtu wi nga xam ne li ëpp ci lañ daan ñëw ñëw nañ, ñu door a dénkante, door a fàttalante. Bu dee jàng nañ fa kaamil ñu mën ko def xatmu, luñ fa tudd ci Yàlla ñu sellal ko, dénkante, mën a ñaanalante. Waaye bu kenn dikkee rek mën naa tàmbali. Su fekkee day béréb boo xam ne nag xëy na kenn nit rek moo fa nekk, su waa kooku mën naa yem ci biir këram, buy jàng Alxuraan mën na ko faa def, buy tudd Yàlla mën na ko faa def, buy jàng xasida mën na ko faa def, lu muy def ci lu baax rek mën na ko faa def. Bu ñu demee nag ba mat ñaari nit, léeg-léeg kii mën naa dem ci kër kee, bu féexee kenn ki fekk si kii, ndax ñaari nit roox yuy dox jëm ci Yàlla du ñàkk ku ci gën a kawe yitte. Su ngeen waxtaanee seen yitte dana yeexante. Bu fekkente ni yitte ñoo yem, su ngeen waxtaanee ba tey kenn ku ci nekk dana jële ci ndabul morom ma loo xamante ne xëy na nekkutoon ci ndabam, muy ak dolleeku. Ba ba ngeen di mat ñett, ba ba ngeen di mat mbooloo, ngeen di seet nu ngeen di daje. Ndax léeg-léeg kat nga waxtaan ak sa mel mbokkum taalibe mu wax la loo xamante ni yow donte yàgg ngaa dox, waaye keroog loola ci moom nga koy déggee, ci moom nga koy njëkk a déggee. Wa illaa amoon nga loo déggoon, waaye maxnaamal dese woon naa leer ci yow, waaye maxnaama ci daje bi nga daje kii mu waxtaan ak yow, fàttalante yow, soññante yow, ci nga yëgee, ci nga déggee maxnaam moom yi dëgg dëgg dëgg. Mooy tax soññante bi di am solo, ndax ñu baax, ndax loolu ñuy wax àndandoo yu jëm ci Yàlla am gi nit ñi ni ñu seen kanam yi wuutee noonu la seeni xol, seeni melo, seeni pas-pas noonu la wuutee. Su ko defee li ñuy bari bari bari, léeg-léeg ku ne am na lu sun borom denc ci moom loo xamante ni léeg-léeg su ngeen waxtaanee rek mën naa génn lu am njariñ loo xamante ni xëy na yow loola ak guggoo ci woon, wala am na loo ca dese woon loo xam ne yow dana la ko mën a yokk yow tamit noonu. Su ko defee mooy tax daje gi di waxtaan ak fàttalante ak soññante di am njariñ lool, moo xam fii la wala ci biti la. Ndax léeg-léeg am ñu la wooye ci biti ne nun kat danoo demoon kër diw, wala dañoo daje woon kër diw doon fa waxtaan, waaye da nga yëg ni ca waxtaan wa ñoom dolliku nañ ca dollikiin woo xamante ni dem na doya. La ko waral mooy benn làmp su tàkkee nga taalaat beneen ca wet ga, taalaat beneen ca wet ga, làmp yi gën a bari rek mu gën a leer, gis bi gën a leer, gën a set. Loolu roogu set noonu la mel. Bu dee genn la, mu ngi mel ni benn làmp buy tàkk, bu beneen dikkee ñaar làmp di tàkk, bu beneen dikkee ñett di tàkk. Su ko defee loola nag dafay gën a leeral seen yitte, seen xol, seen yitte yi dafay gën a kawe. Kenn ku ci nekk day daal di jàjjuwaat, jaajuwaat, yeesaat peq. Loolu daje yi dénkanteek fàttalante ci suñu digganteek suñuy bokki taalibe, loolu dana koy def lool, mooy tax mu am njariñ lool. Ndax njariñ la moom ku ko jonjoog njariñ la xam ko. Jonjoo ci wolof nag maanaam mooy ku teewe lu mel noona danga ko xam.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj, mu ne moom daal dafa am taweti wax lu dul dëgg. Mu ne saa su demee ba bàyyi ko ba tuub ne dootu ko defati, da ciy delluwaat. Mu ne nag lan nga ko mën a laay biire ba wax lu dul dëgg mu denc moom ba set wecc?
Wax lu du dëgg rek rek moom lañ wax ni soo ko defee kàddu gi nga wax day dem ba fa suñu borom ca bérébu suñu borom bu tedd ba jàkka yëngal ko, yëngal ko. Su ko yëngalee ne ko man Maay li nga xamante ni diw sangam wax na ko te du dëgg. Loolu dong fen rek mooy def loolu. Njaalu néew ñu ne day yëngal aras, sàcc néew ñu ne day yëngal aras, naw jëf néew ñu day yëngal aras, rëy néew ñu ne day yëngal aras. Yëngal aras li ko man mooy wax lu du dëgg ak wax dëgg muy sàbbaal suñu borom. Isaa katabtu tas xarsul maliki waxta sa bi tasbih kulli maliki. Wax dëgg ba xolu ku sell ku set ay sabaalam dana yéeg ci xaras, waaye wax lu dëgg dong moo koy defaat. Nit ki nag su nattee ni man nii lii may wax te du dëgg, kaddu gii nii ma ko waxee ni lay demee ba ci sunu borom yëngal toogoom ba. Xam nga man njaam su doy di si képp bu ma nit fekkoon fii bëgg maa gës sama piliyaan bi ñu rey ko, bu ma ci jàpput te duma tos, waxuma laak nag Yàlla mi nu bind moom nu melal nu kàttanal nu di ko am tàmbaliwul fenn te yemuwut fenn, amal lépp bàyyi fi lépp ne fi te du fi jóg mukk, du fi lépp nekkatut it mu ne fi, lay yëngal fa mu ne. Jaam bu ne war na ko tamit saafara si daal na xelam di dem ci bu waxee lu dëgg na muy yoon wa muy aw ba àgg ci Yàlla, ne ko man la nag diwoo ma wax loolu dara jëru ko ci jaam. Seetal koo rus rek nga demoon def lu ñaaw ñu dem nettali ko nan lay mel ci yow. Seet ko rek sa xarit boo rus rek nga dem fee def fa sa njombe lu rëy di ko nëbbu, wala nga koy nëbbu say wayjur, wala nga di ko nëbbu sa sëriñ, wala nga ko nëbbu sa wëllëre, wala comme mën a doon, ñu dem nettali ko nan lay mel ci yow, ndax kooko dong danga ko mën a tey gis. Waxuma laa nag sunu borom subhaanahu wa taala. Saafara si daal du lenn lu may xam ni loola mbir mu ne la koy saafara, la muy jur soo ko xalaatee te la muy jur bëggoo ko, nga ne ko teg fi suuf te ba fas yéene bañati koo def rek. Waaw, daraja jëru ko, adduna jëru ko, bakkan jëru ko, bànneex jëru ko, dara jërul wax lu dul noonu.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit dafay laaj mu ne ndax autopsie, liñ naan autopsie, ndax loolu dagan na ci lislaam?
Waaw, boo ko xoolee xam nga lislaam moom dafa yaatu. Léeg-léeg nit mën naa génne adduna génn gu gaaw goo xam ne lu naturel lay doon, waaye mën naa am lu ko sabab loo xamante ni suñ ko xamee dees na ca mën a jël ay matukaay ba muy lu ñuy mën a fàggu ba boo liggéey mën naa bañ a dal keneen. Bu fekkente ne ci àtt la it ci lislaam nit mën naa faatu ñuy sikki sàkk ndax dañ koo rey wala reyuñu ko, su boobaa it xam nga loola dana laaj ñu xam ba xam loola lu am la wala déet, mooy autopsie rek seet ba xam kii lu ko fi jëlee lu mu doon. Bu dee tawat la, xam tawat ja ba mën a fànq boo liggéey nii mu def kii mu bañ a tee am farata la. Bu dee ci yoon la it ñu sikki sàkk lii am na ak amutit ñu def ko it ba am lu leer door a mën a àtte it, loola it boo ko xoolee dafay nekk farata. Mooy tax autopsie dara nekku ci lu lislaam rafet la, ndax loolu lépp rek fa tabayyanoo la. Buñ leen indilee xabaar bu wéru na ngeen ko leerlu ba mu leer naññ, daanaka day dugg foofu rek. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Waaw koy.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj, dafa dégg ñuy wax ne sëy bu ay wayjur àndul du am barke, mu ne lan moo ci gis-gisu lislaam?
Xam nga lislaam moom lépp da koo teg ci kilifteef, lépp da koo def ci kilifteef. Boo xoolee ab sëyit dafa bokk ci sart yi kilifa wali yi, maanaam mooy kilifa gannaaw can ak ay seede, kilifa da caa bokk. Kilifa yooye nag feek kilifteef gi leen jox ci gi leen lislaam jox jéggiwul ko, diisu leen jéggi ñoom. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xamante ni kilifteef gi ko lislaam jox moom ci boppam jéggi na ko, su boobaa des koy jéggi moom ci boppam, waaye feek jéggiwut kilifteef gi ko lislaam jox, kilifteef gi mu ngi ci loxoom. Ndax léeg-léeg tey nit ki doomam bëgg nit koo xam ne lislaam nam wax ci ku ñu war a denc, bu dee ku jigéen ci la, xam nga jigéen sax kilifteef ci jigéen gi ni maye la, waaye boo xoolee ci góor gi su doonagul mu kàllaf la kilifa gi taxaw, te doonul ci sartu ki ñuy may, ki ñuy may moom mu kàllaf lañ ci sartal góor gi. Góor gi ñuy may dafa war a nekk mu kàllaf, Nekk koo xam ne xel desewut ak yu mel noonu, waaye duñ ci sart naan kilifa ci jigéen gi lañuy sartal kilifa moom. Waaye léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne dana bëgg nit te kilifaam bañ ga muy bañ kilifteef gi ko lislaam jox santu ko lool. Su boobaa kooka sañ naa dem ci imaam mu maye ko, ndax dafa jéggi moom kilifteef gi ko lislaam jox. Léegi bakkan la fa teg, wala aada la fa teg, wala bànneex la fa teg, wala adduna la fa teg. Waaye bu yooyu yëpp amul, nga xamante ni kilifteef gii ko lislaam jox ni mu koy jëfandikoo mooy ni ko ko lislaam sante, loolu soxna si mënu koo jéggi jëm fenn. Waaye nag moom su jéggee kilifteef googu ko lislaam jox, bëgg a jëfandikoo aada wala bakkan wala bànneex, te kii gis na mu kàllaf moo xam ni moom soxna si ab jullit la, jikkoom doy na ko, diineem doy na ko, te mësër na moom soxna si, góor ga it mësër na, kilifteefam ñàkk caa ànd baayam wala ndeyam, te ñàkk gaa ànd teguñu ko ci principe yi lislaam, te bëgg na ko bëgg wér, te la yonent bi santaane ne góor bu ki dikk ci yéen di wut soxna ngeen delloo diineem ak jikkoom, diine jikko am na ci góor gi te bëgg na ko, te kii taxaw na way juri taxaw nañ ne duñ ko ko may, dem di defi bàkkaar wala di mooy Yàlla, loolu kenn du leen ko sant. La ñuy def mooy nañ dem ci imaam mu maye leen, te su ko imaam mayee sëy ba dana wér. Barke ga nag lay tax ñu naan barke ci way jur ba tey rek daf ñu koy teg ci kilifteef gu wér. Boo déggee ñu ne la sàkku ngërëmal ñaari way jur toujours bu mu dàqante ak ni suñ borom tërale, saa su dàqeek loola seen mer duutu kont, mer ma duutu jur dara. Waaye nag saa soo duggee seen àq lu mu néew néew doo jéggi siraat te Yàlla fayul te fayoo leen ko. Waaw, mooy tax àq bu ne nit ki dañ ko war di teg ci lislaam. Waaye léegi nag àq yi ñaanu wayjur rek, topp wayjur rek, yooyu yëpp ci aada lañ ko teg. Boo duggoon ci kër ka gën a am rek la wayjur yi jël teg ca kaw, moom la ñuy déglu, moom la ñuy xool, lu mu wax noonu la. Bu fa mag nekkee sax, magam nekkee sax te Yàlla dugalul mu am wala yu mel noonu sax, daanaka duñ ko faale, duñ ko fulaal, duñ ko faydaal, te loolu teguwut fenn. Ndax kilifteef yu bari ci bakkan lañ koy doxale ak yu mel noonu. Ñuy sant kilifteef yi sant yu bari it duñ sant seen doom ci ne ah moom day ku fonk jàkka ja la, ku fonk téere ba la, ku rafet jikko la, du wax lu dul noonu mukk. Waaye ngërëm laa cant ga lépp daal ci seen bakkan, ci am àdduna, ci alal, ci aada ak ci yu mel noonu rek ci lañ koy teg. Ba ci kujje yi ne ci biir kër yi sax, muy goro yeeg yu mel noonu, bu goro bay gërëme ca yeeg ka dàq yeeg bi la ñuy gërëm, xeet yooyu rek ak ka leen teraanga yooyu baax na lool. Waaye nit ki nag ngërëm li na nga ko teg ci fi ko Yàlla teg, mooy tax ngërëm la am njariñ. Boo dégg ñu ne merum ñaari wayjur, na fekk nga génn yow li la lislaam sant ci ñoom nga ñàkk koo def. Waaye soo ko matalee nag ñoom ñu bëgg leneen loo xam ne seen bakkan lañ ko teg wala ci seen bànneex wala ci aada ak yu mel noonu, wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ndax léeg-léeg gis koo xamante ni mu kàllaf lay doon, bëgg a jublu lu baax, bëgg a dugg ci lu baax, waajuram di ko ñodd ci ay aadaak ak yeneen yoo xamante ni kenn xamu ko. Su boobaa doo ko ca topp, gannaaw mu kàllaf nga, lay dëgg ak njub moom ngay topp. Waaye loolu nag du dàqanteeg àq ji la waroon ci sa diggante ak ñoom, ci dundal leen, ci wormaal leen, ci fonk leen, ci yor leen yorin wu rafet, doonte sax duñ ay jullit. Wa saaxibhuma fii dunya ma'rufan, su boobaa doonte duñ ay jullit. Loolu mooy tax kon su boobaa ñoom ñaar ñu bëggante, kii di jullit boo xamante ni jullitam rafet na, jikkoom rafet na, kii di soxna soo te mu kàllaf la moom góor gi, kii di soxna soo xamante ni tamit mu kàllaf la te bëgg na ko, te kilifaam yi la tee ñu bëgg kii teguñu ko ci texte yoo xamante ni ci lislaam la tege, waaye ci bakkan ak aada ak yooyu la tege, mën nañoo dem ci imaam may leen. Waaye nag loola ñoom buñ ci jógee di mere ñooña wala dara, loolu lépp it bu mu yàq dara ci àq yi nga xamante ni war na seen diggante ñoom, donte lii ñu bëggoon ñoom opposé woon nañ ko, bu amee it nañu rafetal. Waaw, mooy tax li may conseil, li may dénk xelal waajur yu bari te di leen ko dénk, ñun ñëpp daal li ñuy def nañ koy teg ci ni lislaam bëggee te bañ a doxalee sunu aada, aada ju bokkut ak lislaam. Aada ju rafet nag joo xamante ni lislaam nangu na ko, loolu moom fa tabaarakallaahu lañ cey wax, ndax lislaam nangu na aada ju rafet. Waaye loo xam ci suñu bakkan lañ ko teg wala ci suñu bànneex wala ci am-am, kee moo ëpp alal ak kee laay yóotu kee li, yooyu yëpp amut solo. Yi am solo mooy boroom diine ak boroom jikko ju rafet.
Waaw, su ko defee nag yooyu yëpp nag nañ lenqante kilifa yi, naxtaanante ñoom te bañ a yàkkamti ba mu te ticc tam xam ni kii mënu koo ñàkk te diineem ak jikkoom it doy na ko doy lu wér, mu door a def loola te lu mu cay doon it na rafet waaw.
Jërëjëf Mbàkke. Ba tey kii tamit laajam bi dafa xaw a dugganteeg bii. Mu ne fii nii ci Europe, mu ne dafay bëgg benn soxna boo xam ne du jullit, nekkul tam nit ku ñuul, ab tubaab la. Nee na mu dem seeti ko, soxna si am lu mu sàkk woon ci moom, mu ne ko loolu balaa moo am faw sëy bi dagan ba noppi, ndax loolu du ma ko seq ku dul sama soxna. Mu ne ndax ci saa si ndax dinañ mën a woote Sénégal ñu maye leen, donte sax waajuru soxna si ñoom nekku fa wala àndu ci, wala ndax mën nañoo woo foofu ca koñ ba imam bu leen maye mu mën a dagana see diggante ñu mën a ànd di sëy.
Waaw, xam nga bu fekkente ni ko xam ne nit ku mën a doon rek, waaye moom du jullit, moom soxna si ku góor ki nag mooy ab jullit te doon na mu kàllaf, ma ngay bëgganteeg moom, ñëw na këram, am na lum sàkku ci moom te xam na ne loola moom daganul ci seen diggante ci lu dul sëy. Mu ne ko léegi moom faaw da ngay dugg ci lislaam, loola door a mën a am. Xam nga loola moom duñ ci xóot, ndax kooku day mel ak dugg ci lislaamam daa mel ni ci njariñ lu teew ci la tege, waaye xam nga loolu disu ci xóot. Gannaaw nee na bëgg naa dugg ci lislaam moom amatoo loo cay seet, wér naag wérut, kooku pas-pasam la, kooku xolam la, diggante ak boromam la. La ngay mën a xam rek mooy gannaaw nee na bëgg naa dugg ci lislaam baax na. Waaye léegi moom su fekkente ni moom ku jigéen koo kii ba tey mu kàllaf la, comme nii ma wax kii rek moom ci lay duggaat. Na mën na contacter ay waajuram, mën na leen koo wax. Su fekkente ne ànd nañ ca ak moom baax na. Xam nga ñaari nag li ëpp moom su boobaa ñoom seen diine la ñuy gën a garder, te buñ sañoon it mu des ca, loolu mooy tax. Waaye nag moom gannaaw gis na jullit bu mu bëgg moom itamit, te jullit bi rafetlu na jikkoom, rafetlu na aw meloom it, su boobaa it lii ma la wax rek daanaka mooy doon àtte bi. Mën nañoo xool, mën nañoo woote ci réew mi, mën nañoo xool foofa imaam bu leen gën a jege it mu daganal seenu diggante. Ndax su amut yeneen mën na cee topp yoo xamante ni yooyaay gën a doy waar fopp, di su ko tëkkaleeg sax ñàkk gi am. Waaw, loolu mooy tax. Ndax su boobaa it xam nga nit ki ñëw seet si la ci bërëb bu wéet, kenn du naan leen déet, la gën a wér rek na dagan nu mu gën a gaawee. Waaw kay.
Jërëjëf Mbàkke. Nee na tamit su Yàlla dogalee ñu sëy ba soxna si dugg ci lislaam ba ñu am njaboot, nee na ñu dem ba ci biir kooku daal di bëgg beneen soxna, tubaab bi ne ko loolu man duma ko nangu, daal di tas sëy bi yóbbu xale yi. Nee na bi mu leen yóbboo xiirtal leen ci diine ji mu njëkkoon a nekk. Nee na ndax bu boobaa moom waajur wu góor wi dina ci am part de responsabilité wala déet?
Loolu lépp ci tàmbali bi la koy xalaat. Bala ngay dugg ci mbir day laaj ngay xool mujj gi. Xëy na xam mujju mbir ci lu bari Yàlla moo ko xam, waaye nag am na lu ci war doomu aadama. Gannaaw yoo xam nga léeg-léeg aaday tubaab moom léeg-léeg dañuy dugg ci mbir ba nga ni duñ ca génn, ñu xëy na ca roseet génn na ca leneen. Ndax da cee ëpp, ñi ci ëpp ci ñoom seen bakkan rek la ñuy xool, fu ñu ko mën a amee mën nañ faa nekk, waaye heure bu ñu ko noppee mën a am mën nañoo rocceeku. Tubaab bi wujje it yombut, ndax danaay gis ñoo xam ne dañuy am fële ay soxnay tubaab, dañ leen di topp ba fii, waaye dañuy wax seen soxna yi fii, yow daal melal ni mbindaan rek, bu la laajee nee ko mbindaan laa rek, mu ne ci kër gi du xanaa du ñemee mu yëg ko, xelam du ko nàcc. Moom dañuy rombante rek, lu ñu mën di def it feneen lañ koy defee, waaye moom du doon ci biir kër gi. Léeg-léeg sax da koy génn kër gi wala mutul ko feneen foo xamante ni fa lay nekk ñu di fa gisee ak yooyu, waaye du ko wax loolu. Kon yow yi tamit war ngaa xalaat bu baax nag bala ngay dugg ci mbir, xalaat lii yan mbir la mën a jur bala nga ciy dugg. Boo xalaatul yooyu yëpp nag yow it nag xool sa bakkan bu teew rek, xool bànneex bu teew rek, te yooyu yëpp xalaatoo ko ci, da nga ci am part de responsabilité. Loolu kenn xel da koy daal di jàpp, ndax nit ku ne am na foofu boo fa duggee da nga xam ñii lan mooy seen aada. Gannaaw calcul nga ni kii tey man mënumaa yem ci moom, su ëllëgee damay wuti beneen soxna, te su ma amaatee beneen soxna it njaboot gi ma am moom yëpp da leen yóbbu ci jeneen diine ji, jël gi nga ko jël am ak njaboot, li la yonent bi digaloon nga tànnal ko waajur bu baax, tànnal ko tur bu baax, loolu daf caa bokkoon it mu dimbali loolu, dimbali ko ci diineem.
Su fekkente ne yow loolu nag yow la nga ca war a def yëpp def nga ko, soxna si wan na la melo woo xamante ni amoon nga yaakaar ci moom, ci dëggoom ak meloom, ah waaye xëy na loolu moom lu ko dab la, ngeen dem ba seen diggante dañ, xale yi dem ci beneen diine, yow loolu sa yoon nekku ca, moom mooy jël responsabilité bi. Waaye nag yow avant ngay dugg war ngaa jël say matukaay bu baax, xool bu baax li ngay dugg ak li ngay def lu mu doon ak mujj gi. Nit booy dugg ci mbir it del xalaat mujj ga bu baax bala ngay dugg. Soo xalaatee nag ya doomu aadama war a bàyyi xel yëpp, yam war a xalaat yëpp nag, soo ëllëgee lu ci suñu borom def nga xam loolu la Yàlla dogal, waaye du ci yow.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne ndax ñaanal say waajur ngir suñu borom gindi leen te ñooñu duñ ay jullit, mu ne ndax loolu dagan na ci lislaam wala déet?
Waaw, loolu waaye maanaam loolu wàññiwul dara. Jullit ku dut ab jullit mu faatu moom lañ dul ñaanal yërmande, yërmande suñu borom ak njëggalam, ndax loolu day mel ni ñaan lu jomb la. Waaye ki nga xamante ni kay mu ngi dund war nga koo ñaanal Yàlla gindi ko. Suñu borom yonent bi kay moo njëkke loolu, ñaari xamar yooyu kay moo ñaan suñu borom mu dugal kenn ki ci lislaam. Loolu des koy def, say waajur bu nekkul ci diine sañ nga leen a ñaanal ngir Yàlla dugal leen ci lislaam. Loolu mooy laaj bi. Waaw, loolu sañ na ko, ne ko waaw, ne ko sañ na ko bu baax. Sañ na leen a ñaanal ci seen yittey àdduna it Yàlla yombal ko, Yàlla yéwénal ko, muy seen soxlay àdduna ak yu mel noonu yëpp mën na leen cee ñaanal waaw.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj, dafa dégg Sëriñ Sàmbay muy wax ne nit ki balaa nga àgg ci Yàlla fu ne danga fa jaar, lu ne danga ko gis. Muy laaj nag jaar googu gan jaaruwaay la, gis googu gan gis la.
Loolu waxin la, xam nga àgg ci Yàlla lu jafeñ la. Bàyyi sa bopp, amatoog bëgg, amatoog bañ, xoolatoo ko la tagg, bëggatoo tagg, ragalatoo aw ŋàññi. Xam nga yaar yooyu da ngeen dégg ma di ko faral di waxtaane, waaye lu ko gën a métti amut, lu ko gën a diis amut. Nit mën nañoo wax wax rek nga déglu ko rek mu romb la, waaye bu nekkoon fee, bu nekkoon lu am la nga di ko dund ci nga koy xam. Ndax kenn ci nun ñi waajoon na tey ñu jàpp ko tëral ko fee ca naaj wa ngir dugg gim dugg ci lislaam wala ànd gim ànd ak ñun ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa, tey Yàlla dogal ay waajuram anduñ ca loola. Ndax waajaloon nga yow ci sa bopp ñu tëral la ca naaj wa, jël doj wa gën a rëy teg ko ci sa kaw, nga yendu ca naaj waa ko fanaan. Kuñ ko ci defoon nooy def? Xam nga yooyu yëpp Yàlla dafa am yoo xam ne dañu cee nattuwut, moo tax nun mënuñu koo xam. Ah, ndax waajal nga sa bopp ñu takk la ci bant, def la nii, gaw la, takk say tànk, takk say loxo, summi sa mbubb, di la dóor dóor yu metti ngir nga bàyyi li nga nekk. Ndax nun waajal nañ loolu ci suñu bopp. Xam nga nun dañoo xëy rek Yàlla gindu nu rek teg ñu ci aw yoon, dimbali nu boppam, nu womatu rek di dox, tegunu benn natt. Ah, xoolal ñi nga daan dégg imaam Ahmad ibn Hanbal, 100 yar la daan reere subaa ngoon lañ moom lañ ko daan dóor, te balaa tëdd naafila 100 rakk, te bëccëg gépp da koy woor. Xoolal ci nattoo di kerkeraane loolu yooyu. Ndax nun loolu waajal nañ suñu bopp. Fu ne danga fa aw ji, man nga yow fi am na ci ñoo xam ne buñ génnoon képp nga ne ci lu baax, nit ne ah yow day xamoo ki nga àndal, yow day xamoo ci li nga nekk, yow day kii dalaa bëgg a sonal, kii dalaa bëgg a fi na rek, mu jaxase sam xel nga daal di toog yow sa xel sax duutu jógati jëm foofa. Loolu mooy tax boo déggee mu ni fi ne danga fa jaar, lu ne danga ko daj, mooy loolu. Lu baax dafa matam, dafa masam métti naka jekk. Boo demee nag ba nga xamante ni yow am nga sa liberté boo xamante ni te yow dóoratuñ la, xas lañ lay wax te xasee sax léeg-léeg doo ko dégg, loolu kay kenn xamut lu mu. Mooy tax boo gisee koo xamante ni day gëj fu baax dalay jaaxal sax. Bu la waxee ni man bëgg naa dara ci Yàlla, waxu dëgg. Yow boo buñ la doon dóor 100 yar subaa ngoon nga yendoo koor di fanaane naafila, nooy def? Nañ ma bàyyi tama génn ci lislaam jëy gën a bari de.
Mooy tax fu ne danga fa jaar, lu ne danga ko daj. Lu baax noonu la mettee woon. Ba tey nag ku bëgg lu baax lu ne loolay fitna yooyu Yàlla tegeetu ko, waaye yow yaa koy teg sa bopp. Fexe ba Yàlla gënal la sa jëmm, gënal la sa alal, gënal la sa njaboot, gënal la sa lépp. Loolu mooy li war a am. Dem ba yemale doon suuf ak xaalis. Dem ba mel ni liir biñ tëral, xamut ki koy tagg ak ki koy ree ak ki koy ŋàññ. Ab liir fi ne boo ko tëraloon fii, boo ko doon saagaaka neexalaka lu ne nga di ko wax, day ree rek, waaye du xamu ca dara moom. Kiy dox jëm ci Yàlla fekk ëggut foofu demagut fenn. Saxaaba yi da nga daan gis koo xam ni dañ ko daan jàpp, dañ leen a duur ba ñuy bëgg a dee, ñii dañ leen a embargo, duñ jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ waxateeg ñoom. Seetal yow nga ne woon naa dugg ci njub rek, koñ bi nga dëkk ñépp bala, sa xarit yépp bala, ndax yow ma at waajal nga sa bopp pour supporter loolu, yow pour mën a wéy ci loolu. Sëñ Tuubaa mag ñi ko njëkk ànd ak moom lu ne daj nañ. Am na jikko bi mu jébbaloo dëkk bi mu dëkk, ay fas lañ ko doon dàq ngir bëgg koo rey. Beneen dëkk ñoo ko dogale dimbali ko làq ko, ndax booba metti woon na, ndax lim indi nit ñi dañoo jàpp ne lu yees la, te fekk ne du lu yees. Loolu mooy yoon wax, ndax nit ñi waxtu wu ne dañuy ne ci loo xamante ni dañuy dem ba wàcc yoon wi te duñ yëg ni wàcc nañ. Mi ngi mel ni léegi ci tey tànt yi ñuy def, gàmm yi, màggal yi, cant yi, yu baree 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 bare ñu ngi koy def, te boo fa demee dara Yàlla doo ko fa fekk, dara Yàlla doo ko fa dégg, doo fa dolli ko dara ci sa digganteeg sa borom, lenn duñ la ko ca fàttale. Seeni santantey bopp ñoom moom nga fay gis. Waaw, ke ne di wane sa sañseeg, sa toilette ak diw nam sañseeg, diw nam waxee, diw koy waxtaanam bi, diw koy lii, diw koy laa. Loola daal bu ñu jógee loola mooy doon waxtaan, waaye ruuxu waxtaan woo xam ne day jeexital ci sa xol, man laa delloo ci Yàlla. Niiwaa na ngay dem ci tàntu màggal ak gàmm ak cant di fekk lu mel noonu, folklore rek nga fay fekk. Man ngay seetaan ci télé bi cant yeeg màggal yi ba mu jeex takk, waaye lenn loo ci xamante ni bu dee lu ñu tuddee yonent bi la, yonent bi dara du ko ci am loo xamante ni yow mii da nga ko mën a dégg, mën ko yóbbuloo ci sa dund àdduna wala sa dund àllaaxira. Bu dee Sëñ Tuubaa la yi tamit noonu, daanaka la ci ëpp solo daal ci bakkan, ci bànneex ak folklore ak toilette ak tëgg ak fecc ak xeet yooyu rek lay doon, ba loola jeex tàkk, ñu ni dañ doon sant. Loolu nag mooy tax jamono bi tey ki dikk nag bëgg a wan ni nii la Sëñ Tuubaa doon dunde, nii la sëriñ bi doon doxe, dañuy jàpp ni yow mii da ngaa indi lu yees, fekk na déedéet. Xam nga sëriñ da daan toog ca daara ja, ab sëriñ daawut wëndeelu di taxawaalu fu ne mu defa dem. Ñu baal ma, ci sama bopp laa ko tàmbale, man sax du ma sëriñ, ab taalibe laa, te dis ndongo su doyee di sax. Waaye ab sëriñ daara lañ ko xame ak tool, di jàng ak jàngale, di bay, di dunde. Loolu la Sëñ Tuubaa digle woon. Léegi nag buñ ko bàyyee nag fu ne ñu dugg fa nun ci sunu wàllu bopp, di dem di laaj nit ñi, di leen sonal, di leen fitnaal, lu ne ñu di ko def. Soo ñëwee ne ah lanu war a def kat nun ñëpp mooy la Sëñ Tuubaa digle woon, mooy nañuy bay di dunde, di yar njaboot gi, teg leen ci yoon, di jàng ak jàngale. Luñ seet ba jox la ko loolu yaa ko moom. Loolu daanaka léegi bari tut, am na ñu ca ne nag, waaye ñi mel ni man ñi ci ëpp de wàcc nañ yoon te defe ne ñaa ngi ca kaw yoon. Loolu mooy li am. Loolu mooy tax waxtu wu ne rek kii dikk ngir dëgg mën a feeñ, njub mën a feeñ, toujours ñi njëkk ànd ak moom ak ñi ànd ak moom danañ am jafe-jafe léeg-léeg. Ndax la koy waral moo di am na fu ñu nekkoon te fii lañ yëge Yàlla, loolu lay daal di indi jafe-jafe. Ñooñu naan ah diw kay bàyyi xaj ci dem ci diw, xaj ci lii, xaj ñi doon ànd ak Sëñ Tuubaa ñi ci ëpp am na fu ñu nekkoon, waaye lañ bëgg a yëg ci Yàlla ci Sëñ Tuubaa lañ ko dunde, moo tax ñu bàyyi lépp topp ko. Loolee ñu ko doon toppee nag ba tey nit ñii fi nekk ak ñooñee ko doon topp, loola lañ bëgg ba tey, mooy Yàlla mi doon tax ñu di ko topp. Bëgg Yàlla, bëgg caa dolleeku, bëgg a jub, bëgg a ragal Yàlla, bëgg a maandu, bëgg a rafetal. Loolu nag képp ku ko bëgg faw nga sonn, ndax ñan na ci topp seen bakkan ni man, topp seen bànneex ni man, ne ci seen bopp, seen sunu bakkan jiital nu, dañ lay bëgg a dëpp ca loola ngir suñu ayib bañ a feeñ. Te loolu mooy li yaatu lool, loolu mooy li bari lool. Fexe nag ba bët yooyu yëpp nag ba yëgatoo yooya, loolu doy na jihaat ak sa bakkan. Su ko defee yow ab dof lañ lay jàppee, Ku xamul dara lañ lay jàpp, ah ñoom de ay dof lañu rek, ñoom daal seen sëriñ bi rek lañ gëm. Bu leen dee leen ñu dee, bu leen leen lu mu leen sant ñu def ko, luñ am yët ko. Da ngay dégg ñu wax ñoom dañoo dof. Moo ne ku mas a baax ak ña ànd ak yow baat boobu da nga ko dégg, faw nga di ko dégg. Gis nga saxaaba yi dañ daan def, da nga ci gis saxaaba yi boo xamante ni lu mu mas a gën a baax, lu mu jàpp ni lii mooy li mu gën a baax la ci ëddunaam, yonent bi rek la cay xemem, yonent bi rek la ko yëkkati jox, da koy araamal boppam. Waaye mag ñaandoon ak sëñ Tuubaa it noonu la ñu meloon. Da nga ciy gis koo xam dañ ko yët fas bu baax boobu fas a xew, aw naaru góor wala xeej bu baax rek, waaye dana lii moom sama sang ba dong laa ko yéene. Loolu maanaam mooy sa sunu sang boobu gënal nu sunu lépp, nga xam ne sunu bëgg ak sunu bañ ak sunu lépp daal dañ koo aj ci moom. Ndax it nag ba tey am na ñoo xamante ni dañoo ump la Yàlla, ndax Yàlla day am na jaam yooyu denc na ci ñoom loo xam ne jëf joo leen jëfal pay ga ñu ngi koy séen, jëf juñ la jëfloo pay ga ñu ngi koy séen. Boo koy wax ku ko xamul nag day mel ni ngay waxtaan ak miir bii, du la mën a dégg mukk, ndax xeetug loolu daf koo xeeñut. Waaye boo déggee muy wax loolu mooy coono yi ak jafe-jafe ji nga xamante ni sa mbokk yi nga nekkal danañ la ko teg, say dëkkandoo danañ la ko teg, ndax ñoom yoon wi nga jaar jaaruñ ci, fi nga aw awuñu fi, ni nga doxe doxewuñ ni. Loolu mooy waral jafe-jafe yooyu. Waaye yow ci sa wàllu bopp it Yàlla dana lay nattu. Xam nga man nga ni man daal dama bëgg Yàlla, dama fas yéene dox jëm ci Yàlla, jublu ko. Bis ba nga ko jubloo rek sa jabar tas, nga ni ah waaye lii moom wóor na, mu xëy ni day jublu Yàlla sama soxna tas. Xam nga dalay nattu ba xam ndax yow li nga wax dëgg la am déet, wala fi dañ koy daal di gaafal moom day ba mu defee nangam rek la jabar ja dem. Yàlla di la seet ba xam nga ne ah lii de Yàlla dong nga ko man, moo ma ko joxoon moo ko jël. Mu ni tappit sab taaw di seet ba xam ne ah kii de lim dugg mbirum dugg moom jigu, kii de gaaf la. Loolu lépp Yàlla dala koy nattoo. Ngay liggéey ñu dàq la, nga ne ah tey jii daal dama fas yéene sóobu ci yoonu Yàlla moom, jublu Yàlla, ñu dàq la. Ngay def ay examen ñu jàlloo, ak xeeti nattu yu ne Yàlla mën na la koo nattu, teg la wéradi, loo dugg mu jafeñ, yooyu yépp sunu borom dana la koy nattoo. Ndax am na ci loo xamante ni bàkkaar dana koy def ni ma ko waxtaanee ci ajjuma ji, waaye am na ci loo xam ne Yàlla da koy teg nit ki ngir nattu ko ba xam lii mu wax dëgg la ci moom wala déet. Gis nga nattu, defe naa ne yonent Yàlla Ayóoba ba jur gi ko Yàlla jox lépp la lakk, saytaane rey sàmm ba ñëw ci moom ne ko jur ga de lépp mu yore melow ne ko jur ga melow sàmm bi ne ko jur ga lépp day lakk na. Mu ne ko man damaa mas a amul jura, Yàlla ma ko dénkoon di man musuma am dara. Loolu foofu lañ bëgg, gis nga ko fa mu ko waxee fa saasa rek la ne ko man musuma am dara. Xalaatul sax naan ay way ñi ne man de xawma fu ma jëmati, man de xawma lu may dundeeti, man de xawma su ma amatee soxla ba gàtt laay jaay, man de yàqu naa, man de torox naa. Mënoon naa wax ci loolu ba ni gër géex door na ah naa jàpp ci Yàlla te muñ rek te wutiwaat leneen, déedéet. Waaye fi saasa rek la daal di nangu ni ma musta am dara, lii ndénkaan la woon la mu fam. Doom yi ñu jur moomuñu leen, bëgg leen a bëgg nag ba dem na doyo, waaye moomuñu ci kenn bi. Yàlla mi ñu fi indi nun moo leen fi indi rek, dañu fiy jële di leen fi jële. Kon lu tax ci sunu xol rek lu dul Yàlla rek fitna la. Bu dee àdduna fitna la, bu dee lu bakkan di laaj la fitna la, bu dee lu bànneex di laaj la fitna la, bu dee leneen la fitna la. Bàyyi gi ngay bàyyi loolu ngir Yàlla dafa métti, waaye nag soo ci tàmbalee benn di góor-góorlu, boo léegee nga bàyyi beneen di góor-góorlu, boo léegee nga bàyyi beneen di góor-góorlu, da ngay dem ba lépp woyof ci yow, Yàlla rek ne fi yow. Boo dee nag ba Yàlla rek ne fi yow, lépp woyof toy ci yow. Loolu mooy tax sukaraat nit ki du ko def. Sukaraat li koy metti lépp mooy xol bu aju àdduna rek. Sama soxna yi, sama doom yi, sama magasin yi, sama bureau bi, sama alal ji, sama compte bancaire yi, sama oto yi, sama nangam ji, sama lii yépp. Boo fiy jógee nag day metti ci yow. Yooyu yépp nag man nga ko am te doo ci yëg dara. Yàlla rek nga yëg, da ngay xam ne lii xéewal gum la jox la, waaye dara du nekk sa biir loxo, sa biitub loxo la nekk. Ca lam la ci sant rek ca moom nga ciy jëfandikoo. Loolu mooy tax nit War di góorgóorlu, nit war di farlu di jihaat ak bakkanam ba yooyu di kar bakkan, di kar bànneex, di la kar ci dox bi, yooyu yépp nga fexe ba lu la ci lu taxaw fi sa kanam nga fexe mu tëdd, lu taxaw fi sa kanam nga fexe mu tëdd. Waaw, niir wu dox sa diggante jant bi daal fexeel mu randu, neen jàkk jant bi muy suñ borom subhaanahu wa taala, ba leer googu dugg soxal duggin woo xam ne leneen duut ci mën a tee nekk. Loolu mooy tax da nga gis lu ne, da nga dégg lu ne, da nga gis ko la xeeb, da nga gis ko la doyadal, da nga gis ko la tiital. Yooyu yépp kiy dox jëm ci Yàlla da ngay dajeek ay nit ñu jëmut fenn ñuy wax yu mel noonu. Waaw, da ngay gis ñoo xamante ni maa ngi fàttaliku fee ma nekk rek, am na jamono boobu am na ñoo xam ne daan bàyyil gone yi rek, werd yi ñuy werd léegi ñu dof, werd ñu werd, at laa leen may ñu dof, at laa leen may ñu def nangam. Ah, te yow foo toll yaa ngi tudd tur Yàlla waxe jubloo ca tus lu may ngir nit ña topp la, jubloo ca tus ngir bëgg daraja, jubloo ca tus ngir àdduna kese. Kiy tudd Yàlla ngir Yàlla, loolu lu ko gën a màgg, lu ko gën a kawe, bu ci Yàlla jëlee sa bakkan alhamdulilahi rabbil alamin. Kuy tudd Yàlla kay bu wuy ji Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, loolu la ñëpp ñaan. Kon nag nañuy góorgóorlu, nañuy farlu bu baax te Yàlla rek tax. Loolu mooy loolu mu wax rek, da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la tiital, da nga gis ku la tëkku, lépp ngay gis. Waaw, xam nga loolu nag boo ndax fi mu ne léeg-léeg nga gis koo xamante ni Yàlla day dogal mu nekkoon feneen, bu fa jógee kooku sax day àgg ci di bëgg koo tëkku, waaye yow xanaa kii bëggoo ko woon a jubal rek ngir Yàlla, xanaa leen nga ca na man. Ah, def naa ni saa mbokk mi sax yaa mas na may nett lu mel noonu bu yàgg 98. Defe naa ni koo xamante ni da sëriñam dafa nelaw, defe naa ñu bëgg a dem feneen, kooko naan ko boo jublu ci woon doo gudd fan. Waaw, xam nga xeet yooyu kenn xamut lu mu doon. Yow jubal nit ki nga bëgg wala jariñoo nit ki nga bëgg, xam nga yëpp des ko war di xool. Loolu mooy tax nit ki mooy am fullaam, am faydaam. Yàlla moom fa nga ko yëg fa la, foo ko ñàkk yëg kiiraay la, foofa kiiraay la. Foo yëg Yàlla nag foofa la, foofa bunt la. Foo ko yëgut foofa kiiraay la, muy man muy ci keneen ku mën a doon. Nit da ngay am fulla, nit da ngay am fayda. Sa yoon nag bu mu nekk ci kii li muy def ak la muy def. Gis nga man mii bu ma toog fii mukk di wax ngeen naan sëñ bi nii, xool leen li ngeen di jariñoo ci man, ci seen digg ak seen borom. Kooku moo di yoon. Xam nga nit ñi léeg-léeg nga dégg fu ñu toll nag naan sëriñ si nii, sëriñ si naa, sëriñ si naa, te gën a dëng sëriñ si fop, gën a sikk sëriñ si fop, gën a ayib sëriñ si fop. Kenn ku ne na xool ayib bi boppam, kooku mooy dëgg. Waaw, ndax ba daanaka ku toog fi béréb naan ñoom diw, ñoom diw, sëriñ si nii, sëriñ si naa, sëriñ si naa, te yaa yées ñëpp ni man. Loolu it lu mat a ba xel la. Doonte yoon wet gii am nañu ci aw néewut ca lañ war a nekk it, wet gii it am nañu ci néewut ca lañ war a ne. Ñun ñëpp dañoo war a maase xool suñu bopp nag, xoolin wér, ku ne dellu fa nga war a ne nga ne fa. Sëriñ bi di digle lu baax ak a tere lu bon, te nit ñi di jëfe lu baax ak wattandiku lu bon. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a am. Waaye nit ñi sëriñ si ñu ci bari ñoo maneem ñu ngi dox ci seen bakkan ak seen bànneex, waaye taalibe yi ñu ci bari ci seen bakkan ak seen bànneex dong la ñuy dox. Ndax la ñuy natt ab sëriñ mooy ku ko jur, nu këram mel, nu mbooloo ma toll, nu otoom mel, xeej yooyu képp la ñuy natt. Waaye kii daal bi ma àndeek moom lan laa dolleeku ci àdduna woyof ci man, àllaaxira gënal ma, lan laa dolleeku ci bëgg Yàlla, lan laa dolleeku ci wóolu ko, lan laa dolleeku ci ragal ko, lan laa dolleeku ci génne ci rëy ak ngistal ak nëw jëf ak rasaa'ilul xalb yooyu. Nit ñi seetut, ñu ci bari seetutuñ yooyu. Te loolu nag moom nga, loolu la ñuy doy ab sëriñ. Sëriñ ba lu man di nekk yow bu ca sa yoon ne, waaye nag yow seetlul li ngay jariñoo ci moom, yow loolu mooy sa digg ak moom. Bi ma àndee moom lan laa jariñu sama diggante sa borom. Feeg yaa ngi yëg li ngay jariñoo ci sa diggante ak sa borom, digganteem ak boromam, yow bu ca sa yoon ne, yow seetal yow li ngay jariñoo ci sa diggante ak moom, dolli ko nga am ci sa diggante ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu waxtaan wu gudd la, waxtaan wu yaatu la, mooy nattu yi rek yi la sunu borom tegal boppam ak yi muy jaarale ci nit ñi ak xeet yooyu. Yooyu nag moo xam ne ca saxaaba yi la tàmbalee woon, la leen jiitu sax yonent ya njëkkoon naka jekk noonu la àdduna ma sa mel. Képp ku dikk ngir lu baax nit ñi lu ne da nga ko dégg, ak njabar la yore, da leen a liggéey, da leen a def nii, da leen a def naa, lu ne ngay dégg. Ba fii may waxee yow tey am na suñ mbokk yooyu kafe Tuubaa duñ ko naan ndax jàpp nañu buñ ko naanee doon ay murit, fekk ne déedéet. Ba ci man mii sax ne ci biir yëf yi sax Am na ñoo xam ne jàpp nañ fii damaa yore kafe goo xamante ni bu ma ko naanee rek mar détail danga may gëm-gëm goo xamante ni dootoo ànd teg si sago. Loolu la ñuy foog. Ma ne leen ah man de li ma jaaxal dudul loolu, man de ñu ne ci biti fa ma jaarale kafe gi bañ naan ci moo ub saa bopp. Kon xëy na daa am ñu ma teel foofu kon di joxe kafe te yëguma ko. Waaw, waaye nit ñi Yàlla lañ bëgg. Gis nga gépp ruu goo xamante ni war naa dem ci Yàlla, ruu goo ko war a yóbbu ci Yàlla fu mu mën di ne mu takkook moom. Saa xanaa ñàkk koo gis ak ñàkk koo dégg, ñàkk koo gis ak ñàkk koo dégg. Ñaari ay bisa ngi nii goo xamante ni mën na maa wax tur yi. Li ci gën a yéeme, nit ñi lañ ñoo xamante ni tey ay jànk tubaab lañ, France lañu ne. Am na ci koo xamante ni bi mu jaayante une semaine la am, waaye dana ma sëñ bi damaa bëgg a dagg sama at mii ma nekk ren, ñëw toog ma Naarul Hudaa def fam at moo xam ne liggéeyal la dong la bëgg, bëggatuma dara. La ma gën a yéem ci wax bi nag, ma xam ni kii moom mi ngi ci wasool dëgg te gisaguma ak àgg, mu ni ma nag bëgguma ci aljana, ragaluma ci sawara. Loolu ma ci gën a neex. Waaw, nit fekk àggut foofu ci ak bëggam demagut fenn. Xam nga am na ñoom fi mu ne ñi nga ànd ak yow, waaye ñi ngi xalaat rek sëñ bi di bëgg la ci aljana, nu ñuy def ba mucc ca. Fekk na déedéet, gis nga dox jëm ci Yàlla dëgg, yow ci Yàlla nga jëm, loo jotee ak aljana ak sawar. Kiy dox jëm ci Yàlla, lool nga jotee ak aljana ak sawara laa xamul man. Bul ko bëgg, bul ko ragal, sa yoon nekku ci, bëggal jëmmi Yàlla ji, bul bëgg leneen. Te kooka day xam naa ne bu ma gisee ci seen këf yii ci dama gis. Te kenn ku ne yitte jam lay wax da ciy bari. Li ma leen di wax rek, li ngay jonjoog yow, yow yaa koy xam. Loola coobare sunu borom la ci jaamam. Yàlla na Yàlla dimbali ñëpp te saxal nu ñun ñëpp ci dëgg, te musal nu ci mbooleem ndog yi, musal nu ci mbooleem pakk yi, musal nu ci mbooleem musiba yi ak balaa yi. Xawma Yàlla ku ko yëgut de, waaye ki ko yëg moom fa nga ko yëgee te muy dëgg dana la gënal lépp lu dul moom ci kaw suuf. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo la bind, moom la melal la kàttan indi la ci kaw suuf, yaakaar naa ni fa nga ko yëgee bu la gënalul sa lépp doos gor doo jullit. Loolu daal laa defee ne moo waral bëgg gi, waaye leneen waralu ko. Yàlla na ci sunu borom bokk saxal ñun ñëpp te musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yépp. Te nag bu nu man teg nag mu may nu àttan ko. Waaw, Yàlla na nu saa borom yéege ci moom yéege ga gën a kawe, dajale noo ngërëmam la gën a kawe, te meram bañ caa topp mukk. Waaw kay.
Jërëjëf Mbàkke. Mu ne laajam beneen dafa dégg ci seen waxtaan ngeen wax ne nit ki feek àggul ci far jëmmam teewal jëmmi sunu borom, mu ne kooku demagul fenn. Muy laaj nit ki dox ci yoon Yàlla ban nattuwaay la am ngir yëg ne moom far na jëmmam teewal jëmmi sunu borom. Mu ne ndax moom mën na ko natt ci jëmmam, jëmm ji dox ci yoon Yàlla.
Waaw, loolu lépp mënees na ko natt. Nit kiy dox moom mën naa natt lépp ci ab doxam. Na xool bu ndigalul Yàlla taxawee, bakkanam taxaw, bànneexam taxaw, àdduna taxaw, yooyu yépp taxaw, nan lay def? Loolu rek mooy nattukaay bi. Far Yàlla, far sa jëmm, Yàlla teew ci, loolu rek la. Xoolal tey li Yàlla bëgg ci yow bu xasee taxaw, sa mbir yi ci des yépp nan lay mel ci yow? Bu yépp dañee rek nga xam ne Yàlla santaane rek mooy sa bëgg, su boobaa rek war ngaa xam ne moom Yàlla rek a ne ci yow, li ci des lépp amatul ci yow aw yoon. Ndax dox moom kenn du ne la fii nga toll, yow yaay xam fi nga toll. Waaw, yow ci sa bopp yaay xam fi nga toll. Buñ ne woon allahu akbar ca jàkka ja, lum la man di fekk nga loola woyof ci yow toy, nga dem jàpp ba sell julli. Buñ ne dañuy jëfal Yàlla, sa yitte yi nga amoon yépp nga aj ko ngir jëfi suñ borom ji, dana la wóor ne Yàlla moo la gënal sa lépp. Ña ngay tabax jumaa ja, ña ngay tabax daara ja, ña ngay jëfal Yàlla, nee nañ allahu akbar. Mbooleem loo xamante ni daal lii da lay wóor ni ci Yàlla la jëm, bu taxawee mu gënal la sa yitte beneen boo man di am lu dul lekk ak naan ak yi nga xamante ni doon loo mën a ñàkk, su boobaa dana la wóor ni Yàlla moo la gënal sa lépp. Waaw, boo ko nattee ci nattukaay woowu yi jëf ko, danga ko xam.
Jërëjëf Mbàkke. Ki tamit mu ne dafay faral buy julli Di toroxlu ci kanamu boromam ba yëg bànneex am luy génn ci moom. Mu ne ndax su boobaa dafay dagg julli gi dem defarwaat ñëwaat continuer julli gi, wala ndax day jàpp ni loolu lu ànd ak moom la te feebar la boo xam ne xëy na mënut a génn ci moom. Mu ne daal lan la ko ci lislaam digal su ko arrivé?
Li mu wax ne xóot na ci man nag ba mu ëpp, jaxasoo na ci man it nag, ndax julli di teewlu te ba ngay bu fekkente ni moom laata muy dugg ci julli ga jógewut ci liy waral loolu, ndax loolu moom li téere yi jàngale ci shariha li koy waral mooy xalam jigéen ba yëg bànneex ci yow, loolu dana koy génne. Laal jigéen dana koy génne, muy foo ak moom dana koy génne. Xeet yooyu lañ xam ci koy génne, te su boobaa danga ko war a raxas dem jàpp ji. Yooyu lañ xam ci shariha. Bu fekkente ni nag yooyu yépp amut, bi muy dugg ci julli gi xelam nekkut ci yooyu yépp, xalaatul yooyu yépp, te amewut benn feebar, ndax kii moom li nga koy tontu dafa yaatu, li ngay wax day bari. Amewut it feebar boo xamante ni ñaara tey day gis ni su jógee ca toilette ba, xam nga léeg-léeg loolu mën nay am. Nit mën nga am feebar boo xam ne mën nga jóge ca toilette ba bay woo ci xel, nga tuur ndox ba noppi loola topp ca te bay woo ci xel, te yaa ngi ko yëgee fi nga taxawee di julli te bàyyiwoo ci xel. Su fekkonte ni nag masalan tey dafa jàpp woon ca yoor yoor, masalan tey ca 9 heures wala ca 10 heures, ah julli yoor yoor te yëgu ko, wala julliwut defut dara, yëgut ca boppam loola, yëgut ca boppam loola, yëgut ca boppam loola ba tisbaar jot, xam nga foofu ñetti waxtu dox na fi, te lu mel noonu lépp dara gaaru ko fi, yooyu ñuy wax lépp, mu taxaw di julli di teewlu ba loolu génn. Ah, sariya de moom lam cay xam mooy daa war a raxasu, dagg julli ga, dem jàppaat, dem julli ji. Waaye xam nga mbir yi dafa xóot xóotin woo xam ni it Yàlla rekk a xam. Ndax ku ñu wax Rabiatul Adawiya dafa wax ni sunu borom bëgg naa ko ñaari bëgg, bëggu jëmm ak bëggu bànneex. Loolu nag firi ko du lu ñuy mën a firi ci mbooloo, du lu ñuy mën a wax it ci kaw, ndax nit ñi ku ne dafa am nu mu définir sunu borom ak nu mu ko jàppe. Loolu mooy tax. Waaye fi mu ne léeg-léeg ki nga bëgg yow muy nit di góor sax, bëgg gi nga ko bëgg nga xam jëmut ci mbir yooyu yëpp may wax, sa xel bu demee ci moom rek da ngay kontaan, sa xol day naat. Léeg-léeg nga bëgg nit koo xamante ni maanaam bu sa xel demee ci moom rek da ngay bëgg, da ngay yëg xeetu bànneex boo xam ne doo xam bànneex lu mu doon te doo ko mën a expliquer. Waaw, loolu nag diggante jaam bi ak boromam it lu mën a nekk la. Day def nag léeg-léeg nit ki moom la mu dund du ca mën a xóot, du ko mën a àtte. Waaye lay àtte sariya ci loolu daal mooy loolu. Xaqiiqa nag moom li nga xamante ni ñaari diggante la jaam bi ak boromam la ci biir jëfe gi muy jëfe sariya, kooku nag digganteem la ak boromam subhaanahu wa taala. Waaye nag bu fekkente ni yëg na ni du feebar boo xamante lu koy gaar la, yëg na ni yi ma wax yëpp jógewu ci xalam soxna wala muy laalanteeg moom di foog moom ba yooyu yëpp topp ca, yooyu yëpp su fekkente ni dàqu na ba du feebar du yooyu yëpp, ah loolu xëy na dañuy jàpp ni daal ak teewloom ci boromam moo toll noonu. Xëy na du lu naqaree dugg la daal, lu naqaree dugg la daal, wax dëgg Yàlla compliqué ne daal, ndax la nga ci war a mën a leeral ak dégg du ca mën a am ci ñi ëpp ci ñi ngay waxal mooy tax.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne ndax malaakal mawtu moom mooy rocci ruu nit ñi, moom tamit mooy rocci ruu bàyyi ma yi, ndax benn malaaka la wala ndax dafa wute?
Waaw, malakul mawti moom luy dee lu ne moo koy rey, nit, jinne, malayka, xayawaan yi, dundat yépp. Bañ ne malakul mawti rek luy dee rek moo ko rey. Waaw kay, bu rod rek moom la. Waaw kay, Yàlla xiir ko nag mu woyefal ko ci noonu ñépp nag, ci jullit ñépp. Waaw kay, ak ci mbindeef yépp, ak ci mbindeef yépp. Waaw.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj nit ki naka la nit ki mën a xamee ne moom jege na sunu borom subhaanahu wa taala.
Nit ki ni muy xamee ni jege na sunu borom, Fu ñu ko tuddee rek nga yëg ko. Alladina ida sukira allah wajilat xulubuhum wa Isa tuliyat alayhim ayatu saadatum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ñoo ñuy jege sunu borom dëgg. Ba boo ko toppee ulaayka humul mu'minuuna haqqan. Ki nga xamante ni fu ñu tuddee Yàlla mu dara ci xolam rek, kooku jege na sunu borom. Waaw, Yàlla moom lu ñuy yëg la. Waaw, bu fekkente ne nag fu ñu ko tuddee nga yëg ko, foo jàng Alxuraan dolleeku, wakkiirlu sa mbir yëpp nga joyal ko ci moom, loolu mooy màndargam jege Yàlla. Da nga ci du mën a xóot nag, ndax boo ci xóotee mu xaw a doy waar.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne soxna si am ngànte julli ndax dina mën a def zikrullah?
Waaw, mën naa def salaatu ala nabi, mën naa def istixfaar.
Ki tamit dafay laaj mu ne ndax liñ naan fiiraange ci jigéen, mu ne ndax dafa bokk ci rasaxilal alb, maanaam ci ayib yi nga xam ne ku ko faatuwaale suñu borom du ci tawati xol.
Mu ne ndax dafa bokk ci Waaw.
Waaw, mu ne ndax ku ko faatuwaale, ndax ku amee, ndax feebar la boo xam ne ku ko amee say jëf du àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala wala déet?
Ah, mën naa yàq ay jëf de, waaye nag bokkut ci yiñ tudd ne ci yiñ tudd yu siiw. Fiir nag Yàllaa koy bind nit, te it lislaam a ko njëkk a def. Ëpp gi nag baaxut, ndax dangay gis fiir goo xamante da yàgg ci di lor, dangay gis ko fiir ba rey nit, dangay gis ko fiir ba lor nit, yooyu yëpp da nga koy gis. Loolu ayib la, loolu bàkkaar la, loolu musiba la. Bëgg nag ku ko def da nga fiir, waaye nag day yem, maanaam day yem, fiir ga day yem. Waaye amul jenn jigéen ju bëgg te fiirut, amul genn góor gu bëgg te fiirut, waaye dañ cey bëgg nag sago am ca ba du ëpp, gaañ du ca tege, lor du ca tege. Waaye gaañ ak lor moom fu mu ca tege rek, loolu moom ayib la, yàqu-yàqu la, te it gënut. Waaye fiir moom luy nekk ci góor la, luy nekk ci jigéen la, Yàlla sunu borom moo nu ko binde. Waaye nag na yem. Waaw, waaye dangay gis koo xam ne day fiir, lu ne àttan na ko wax, lu ne àttan na ko def ngir fiir. Loolu gënut, ndax fiir gu ëpp da ngay dem ba da ngay dugg ci loolu lislaam santut. Ndax léeg-léeg tey nga gis koo xamante ni day vérifier portable boroom këram, seet yër, te yow dañ laa tere nga liir sa leetaru mbokk, amoo sañ-sañu di liir sa message yi boroom kër. Yow mii di boroom kër, bu jàppee da nga yëli sa soxna si ba tax na bu tegee portable am nga daal di fab téléphone bi, fu sonee nga jël, xool numéro yi ko woo ci bëccëg gi, xool numéro yi ko ni ko, ndax am na loo xam ne mbirum boppam la moom, sa yoon nekku ca. Man day démb rek ci mujj defe naa ne sama soxna téléphone am dafa ne ci sama biirum néeg, sone na ay yoon, message yi dugg na ay yoon, sama yoon nekku ca, duma ko xool, duma ko jël, duma ko lijjanti, sama yoon nekku ca loola, ndax loola mbirum boppam la moom. Ndax léeg-léeg tey fi ne nga abal leen sa téléphone ñuy woote, dañuy jóg dem. Xam nga mën nay wax ak magam joo xam ne la muy waxtaanee ak moom yow sa yoon nekku ca. Mën nay wax, da ngay rafet njort, nit ku baax dafay rafet njort, rafet njort mooy li gën. Waaye fiir nag moom am na góor ñu ko def, am na jigéen ñu ko def. Lu naturel la, lu nekk lu Yàlla bind nit ñi la. Waaye nag nañ ci ànd ak sago, nañ ci ànd ak xel, te bañ a joggi ci fiir gi bay bët dem ci lu lislaam santut. Waaw, dangay gis ñoo xam dañuy topp nit fu mu dugg ñu dugg fa, di ko xool ak yër ak lijjantee ak lu ne ñu di ko def. Subaa loolu day jur fitna, te loolee gëntu, ndax soo ko defee te rafetaloo sa njot rek mën naa jur fitna yu bari, surtout léegi ci téléphone yi xew. Ndax fi ne léeg-léeg ni nga ni lay nit di wooyee ne la sëñ bi nga baal ma damaa juum, mënoon na laa bind message, ah mën naa bind message. Yow boo jëlee sa téléphone soxna fekk ne nit juum na, bind ca message boo xamante ni ma ngi koy yónnee moom soxnaam, yow nga liir ko, foo jëm, nan nga koy expliquer, fan ngeen di mujj? Yow léegi mën naa dem ba sëy ba tas. Te loolu lépp da man léeg-léeg ma jot ci sama téléphone laa la wax message boo xam ne damay wër ni kii borom dafa juum. Ndax léegi téléphone yi dafa bari, amul 76 foo ko defee loo ci teg mu dem, 77 boo ko defee loo ci teg mu dem. Bu njëkk la juum yombutoon ci téléphone, waaye léegi moom loolu laal mu dem, ndax numéro yëpp parce que jël nañ ko, am na ko ko moom. Mooy tax nit ki da ngay rafetal sa njort, Da ngay dalal sa xel, da ngay fiix, ndax kiy fiir dafa noppaliwut. Waaye yow miy fiir, yow yaa ngi war a xëy, bu dee jigéen ji la mi ngi war a xëy dem marché, diggante dem marché dikk sëñ bi lu ne xañ na fi. Yow yaa ngi war a xëy dem jàngale ji, diggante jàngale ji dikk lu ne xañ na fi. Ah, kon la gën ci jullit daal na rafetal njortam. Yonent bi daf koo jàngale woon, daf daan wax ne bu ñu mësaa jóge xare bu kenn dugg këram guddi, fanaan leen ci pénc mi ba asamaan set wecc ngeen door dugg seen kër. Lu muy bañ nga gis lu la neexu te doo ko mën a faj. Ndax léeg-léeg nit bëgg soxnaam bëgg goo xamante ni vérifier ya muy def dana dem ba jural ko fitna joo xamante ni du ko mën a wàcc, duñ mën a ànd ànd bu neex, ànd bu neex. Te loolu fiiraange gu metti moo koy indi. Jigéen ñi loolu dana ko dal, topp sa borom kër topp topp topp, da nga mujj sax fiiraange duutoo ko mën a tee ba te duutu leen ànd ànd bu neex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit daa ñëw ne ko man daal sama soxna day def góor gum romb teg ko loxo te du ko teggi. Mu ne ko wàcc ko, mu ne ko dama koo bëgg, mu ne ko jàppal. Waaw, xam nga fiir kon noppaliwut. Waaw, la gën a rafet daal te gën a jub te gën a yanu maanaa mooy jullit bi na rafet njort ci mbokkum jullitam. Soo dee ba mu àgg la fenn fi rek ci yenn fiiraange yi ba mu nar a jur fitna, ngeen tàqale koo ci jàmm, ku ne dem seeti ku mën a àndal moo gën. Waaye bu la neexee tey nga fiir lu ne nga yekk ko sa soxna, xas ko, nangam nga nangamkat nga, dugg nga fii génn nga faa te tegoo ko fenn, loolu lor sa mbokkum jullit la, àq la. Wala muy jigéen ji, léeg-léeg nga gis jigéen ji wax day poñe borom këram nangam di ko foyete, di fontu yéreem, lu ne mu di ko def ngir lan? Ngir fiir rek. Loolu dafay jur fitna. Kenn ku nekk daal ñaari jullit su àndee nag kenn ku ci nekk rafetal njortam ca moromam, kooku mooy lay yoon. Lu dul nag sa bët dalaa may loo xamante ni doon loo foog, doonu loo njort wala dara, su boobaa lay mën a nekk it ànd leen ci àndin bu rafet wala ngeen teqalikoo ci teqalikoo bu rafet. Kon fiir moom bu ëppee ayib la, waaye nag ku bëgg rek fiir, ndax boo soñoon la nga bëgg nga aaki moo ko. Xamoo ñu bëgg Yàlla sax dañ cee fiir. Waaw, loolay tax. Waaye nag ëpp gi daal moo gënut, waaye ñaare lu nit Yàlla, lu Yàlla di binde nit la, muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi. Waaw, waaye nag lu ci ëpp daal yi ëpp gi daal la ci gënut, ndax su ëppee rek lor da cay juddoo, te lor jooju lislaam du ko bëgg.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tamit mu ne dafay laaj ban jàngat ngeen am ci li xew jamono yi ci Nigéria, ci kuréelu lislaam, kuréel googu di watwa ci lislaam, jël ay jigéen élève yóbbu leen ci fu kenn xamul, jàpp leen ne waruñoo jàng. Mu ne loolu yéen ban jàngat ngeen ci am?
Man de dundeew ma noonu, laabiiréew ma noonu, jàngaleew ma noonu, réew mi nu nekk it kenn jàngalewu fi noonu. Xam nga lislaam dafa yaatu, bi mu yaatoo ñu dugal ci yoo xamante ni kenn xamut lu mu doon. Man mën na leen tudd ay intégriste wala ne nuñ ko mëntu, ndax am na ñoo xam ne fii ne ku dul ab jullit dañoo jàpp ne dañoo war a xeex ak yow ba ngay dugg ci lislaam. Am na ñoo noonu lañ jàppe, noonu lañ fase. De buñ déggee boo demoon tey Syrie, France gi nga xamante ni tey fii ne ñoo doon ëpp rebelle yi, rébellion bi fii ne ñoo ci ëpp problème. Europe tey fii ne gis nañ ni bari nañu génn ci seen réew yi dem Syrie di xeexi ne dañuy jihaad, nekk ay jihadisme. Te léegi am nañ problème ñooñu buñ dellusee xalaat yooyu ñu amee ñu sottiwaat ko ci ndaw ñeneen, te yooyu yëpp tegewut fenn. Ay xale di dee, ay mag di dee, doonte régime yi am na ci yoo xam ne la ñuy def du noonu, waaye boo xoolee la fa newoon te lañ fa bëgg a teg. Ndax yow loo xamante ni bala nga koo dindi daanaka genn wàllu réew ma bu doon 100 tabax la, 80 yi yëpp raasa nga leen ci suuf. Bu doon 100 nit lañ, 80 yi yëpp rey nga leen ba ñu dee, muy ay xale ki jigéen. Loolu liberté boobu pour lan la? Ban liberté ngay wutati? Ànduma ak régime yi nga xamante ni nañuy doxale seeni peuple jaarut ci yoon, waaye am na ñooñ nañuy jëlee ngànnaay di xeexit. Amoon na weneen yoon wuñ mënoon a jaar xëy na te loolu mën a lijjanti ko, te loolu du am. Ndax force moom ñaare toujours day métti. Ñooñu nag nga xamante ni li ñu def jël lu tollook ay 200 xale yu jigéen di ay jigéen, loolu àdduna bépp ko naqarlu, kuy jullit ak ku dul ab jullit, du lislaam du dara. Yonent bi sax bu daan xeexi jigéen du ca bokk, Labbe ba beru ci fa muy jaamoo Yàlla du ca bokk, mag du ca bokk. Loolu yaakaar naa ni jullit ñépp jàng nañ dawee su rey jigéen, dawee su ko labbe ba beru ci fa muy jaamoo Yàlla di su lijjanti, mag moomee di su ko lijjanti. Waaye jàpp ay jigéen naan da nga leen di jaay mel ni am màng goo mànge ci ab xare, loolu tegiwut fenn te du lislaam, te képp ku di ab jullit war na ko naqarlu. Te xeet yooyu nag mi ngi dox, mi ngi jëm ci suñu réew yi, mi ngi jëm si ci àdduna bépp. Daa am ñu feeñ, am ñu feeñul rek, te loolu lu mat a bàyyi xel la. La ñu koy bàyyee xel nag, xel la ak xam-xam. Ndax tey boo gisee ci réew mi nu nekk tey Sénégal, yeneen i kuréel di fi yaatu di fi bari, njàngale mag ñin mi ñu tegoon doon mag ñi doon ko dund doon ci dox. Wax dëgg Yàlla tey jii ñu wuutu mag ñi ci ëpp dañoo doxalewul nañ war doxale. Daaray jàngu yi des na, jàngale mi des na, yar bi des na, dunduloo nit ñi lool des na, yeneen la ñuy dund yoo xamante ni kenn du xam lu mu doon. Booy déglu ci rajo bi tabaski gi jub sa yaram day daw, bu koor di jub sa yaram day daw. Suukari koor yi nañ ko dajale, xare yi tabaski yi nañ ko dajale na mu gën a baaxee. Waaye tey lenn loo xamante ni tey lu jëm ci suñu diine la ak suñu dundit ñu fonk ñu taxaw ca nañ war a taxawee dafa des lool. Te loolu doo xam lu mu doon, lu ko waral. Te la waroon a am day mooy kenn ku ci ne donte kenn topp ci yow nga fexe ba kenn ku koy jub, di taxawal ay daara, di yar ndaw ñi, di leen jubbanti, di leen lijjanti, te du yàq dara ci seen njàng Ñu weesu daara ja mu yar leen yar boo xamante ni fu ñu mën a dem danañ jaxasoo waa àdduna te waa àdduna duñ leen gaaral te duñ leen yàqal dara.
Jëm fenn. Waaye nag moom su déggee kilifteef googu ko lislaam jox, bëgg a jëfandikoo aada wala bakkan wala bànneex, te kii gis na mu kàllaf moo xam ni moom soxna si ab jullit la, jikkoom doy na ko, diineem doy na ko, te mësër na moom soxna si.
Waaw, noonu daal lañ doxale képp ku jullit boo xam ne xam nga dara ci sa diine, da nga ko ñaawlu, da nga ko naqarlu, te da nga xam ne loolee teguwul fenn, du diine, du lislaam, kenn xamul lu mu doon, mu ne su ko tudde lenn ci sama wetu bopp man.
Góor ga it mësër na, kilifteefam ñàkk caa ànd baayam wala ndeyam, te ñàkk gaa ànd teguñu ko ci principe l'islam, te bëgg na ko bëgg wér, te lan yonent bi santaane ne góor du dikk ci yéen di wut soxna ngeen doyloo diineem ak jikkoom, diineem jikko am na ci góor gi te bëgg na ko, te kii taxaw na way jur taxaw nañ ne duñ ko ko may dem di defi bàkkaar wala di mooy Yàlla, loolu kenn du leen ko sant.
Ndax lislaam daal lañ xamoon mooy xol bu yaatu, xol bu leer, yërëm ñëpp. Ku dul ab jullit sax sa jikko ji rafet ci ngay fexe ba convaincre ko mu dugg ci lislaam, waaye doo ko teg jësi wala nga teg ko fetal wala nga teg ko kënu te du xaw tax mu dugg ci lislaam.
La ñuy def mooy nañ dem ci imam mu maye leen sëy, su ko imam maye sëy ba dana wér.
Xam naa ñu yemale foofu rek ndax laaj bi dafa xaw a bari te toogaay bi it yàgg na,
Barke ga nag lay tax ñu naan barke ci waajur ba tey rek ba fi ñu koy teg ci kilifteef gi wér.
doonte duñ ci doyal, waaye xam nga doomu aadama léeg-léeg day yuqat. Fi mu ne toog tudd Yàlla di yor sa kurus di tudd Yàlla lu bari sax am na foofu boo yëgee ni sonn nga dangaa war a bàyyi te dem noppalu ba sam xel gën a del ci saw yaram gën a naay yi tuuti, boo ñëwaatee ci ngay gën a sawar, ci ngay gën a mën a teewloo. Waaye nag bu jataay yàggee lool nag da ngay gis ñu tàmbalee bëgg a jeex jeexee ko gëmmentu ndax nit ñi dañuy sonn ci toogaay bi. Mooy tax ñu noppalu, noppalu ngay jëmaat ci noppalu ko dagan rek, boo léegi nga jëm si waat ci tudd Yàlla. Yàlla nu sama borom bokk dimbali te bokk nu defal tawfeex te bokk nu defal sutura te defal nu gudd fan gu ànd ak wér te defal nu xéwalu yaatu yu ànd ak mucc te dugal nu ci tataam ji nga xam ne jaam bu mu ci dugal saytaan du am ci yow aw yoon mukk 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 mukk. Te bokk nu defal nu mujj gu rafet te yéenee ñu am ci lislaam yépp it sa borom defal nu ci ndam, defal nu ci barke ba fépp fuñ ci bëgg a àgg sa borom àggale nu fa ci gën ngaa rafete ni anam. Su ko defee kuréel yi nag benn bu ci nekk lañ séq ñu di ko fexe di ko waxtaane ci seen biir, ndax damay ragal ni comme ndaje mii nu def nii weer wi dee na, waaye gannaaw weeru juin la war a amaat, xëy na loolu moom fexe nu ngeen koy defee ci seen biir mooy gën ba buy jub ngi mën a ñu mën a nosewu. Ndax xëy na man bu ko Yàlla dogalee suba laay dellu ca daara ja, waaye damay ragal ni nag foofa laay leen di xaar bu nu ko Yàlla mayee insha allahu ba bis ba ak jàmm insha allahu. Yàlla na nu Yàlla fekkeloo te fekkee nu rafet tam ànd ak xaaraange, te Yàlla mot li yéene yépp nag te nangu jëf yépp nag. Kenn ku ci nekk la mu ci yéene Yàlla na ko ci sa borom defal lu kawe njortam, te lépp lu mu ci jëf ci sa borom nangu ko, muy jëf joo xam ni dana dox suñu digganteeg sukuraat, dana dox suñu digganteeg lépp lu ñu ragal fi suñu ruux di teqalikoog suñu jëmm ba keroog suñu borom dinu berndeele jëmmam ju tedd ji subhaanahu wa taala. Sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسننتم أن المدافع هندنا والكل منكم ساخيا ويواسد.